Ko ci bokk na ci maanaam di complot état.
Mooy atteinte à la sûreté de l'État.
Waaw.
Mooy jëlal, mooy alal Alal ju nu jàpp ne da nga koo jël ngir nërmeel état.
Mooy ngir jël alal.
Waaw, loolu day dugg ci atteinte à la sûreté de l'État.
Loolu nag dama yaakaar ne 9 millions yi, parce que 9 millions yi amul justificatif ba tey, parce que jàpp nee nañ moom nangu cee tontu.
Non, 9 millions yi sax, avocat ne nañ kenn enquête ko ci police. Loolu san kii moo ko ci teg, juge bi. Mais enquête, xam nga tey ji biñ Badara bi ñu ko woowee, police lañ ko woo. Mu dikk, ñu di ko enquête. Li ñu ko doon enquêté mooy kaddu yi mu yëkkati woon teg ko ci kaw Ousmane Sonko. Mais 9 millions yi, police enquête wuñ ko ci, te it taxutoon ñu convoqué ko. Te am na ci loo xam ne ni bu fekkee ne taxul ñu woo la, boo dikkee yow am nga droit ne du ma ci wax. Mais ki nga xam ne nag moo la koy tuumaal moom mooy wuti lu leer nag, lii nii lii moo ko tax a jóg. Procureur bi nga xam ne mooy toppee mooy dikk teg loolu, ñu topp la ci, xool ba xam li ñu lay waxal ni am na wala amul.
Nga jàpp ne bu ci waxoon du ko mën a yombalal mbir mi?
Non, avocat yi, avocat yaa nga fa nag. Dama yaakaar ne su fekkoon ne wax na ci, parce que tamit Bamba, léeg-léeg wax ci taxul ñu bàyyi la, mais da nga ciy wax lu doy procureur bi, maanaam wax lu ko convaincre. Wax lu ko convaincre nag yombul. Yow tuuma yu mel noonu suñ la ko tuumaalee, yaakaaruma ne ci 2 jours war nga cee mën a convaincre ab procureur.
Mais yow njortoon nga ni Badara day dem mandat de dépôt, dem Rebeuss directement, njortoon nga ko?
Non, sérieusement, fooguma ko woon nag, su ma waxee dëgg rek.
Waaye franchement.
Su dee ma wax dëgg rek te Yàlla tax, mënu ma woon xalaat ne Badara lii dina ci dem prison. Wala même bu ci doon dem, flagrant délit lay dem.
Waaw, flagrant délit.
Instruction moom mënu ma ko ci doon xalaat, waaye bi ma dégloo li ne lépp moom la ci procureur bi teg, da ngay xam ne day dem instruction, parce que lu gën a moyen loolu am na kon ko teg ci kawam te day dem instruction. Mais bu fekkoon mook Amadou Ba bi rek la, même su doon dem prison, flagrant délit lay dem. Parce que lu ne fàng la, kenn du ko jeex. Loolu moom amul lu ñu ciy werante. Moo moom ay wax la yoo xam ne génne na ci gémmiñam, amul dañuy wëri ku ko wax ak ku ko waxul, xam nañ ne lii Badara ko wax, lu leer la. Loolu moom day dem flagrant délit. Waaye nag waaw, waaye loolu dañ ko teg ne dolliwaat ci yeneen ñett yoo xam ne nii loolu kuñ ko teg instruction nga dem. Loolu nag procureur bi moo ko ci teg. En attendant nag ay avocat ñoom ñu ngi def seen li nga xam ne moom la leen yoon may pour dénoncer. Parce que tamit xam nga procureur mën naa teg ci yow ay ngàll yu bari de, mais ñu dem ci kanam juge bi, juge bi dàq ko. Parce que tamit il faut mu indi ay preuves yu doy que ne lii lii la. Mais nag sañ na moom teg ko ci ne lii laa gis, doyu mën nañ ma ko téel ma wër. Mais bu ñu demee ba ci bisab jugement ba nag, peut-être yooyu mu teg am ci loo xam ne andi na ci lu leer, bu indiwul lu leer, juge yi dañuy dàq loolu. Parce que procureur iliful boppam te juge yi ñoo ilif seen bopp. Loolu mooy def différence su procureur ak ki nga xam ne mooy juge.
Ah, doy na waar. Donc 6 mois lay tëdd le temps ñuy xool dossier bi.
Waaw, instruction sax man laaj jot naa fa laaj sax benn laajte naa sax loolu. Am na ku ma ko laaj, mu ne ma tekkiwul ne, c'est-à-dire dañ naa la minimum.
Minimum 6 mois.
Dañ naa la non, maximum 6 mois. Maximum 6 mois, mais nee na ma mën a def 3 mois, mën a def 2 mois. Mu ne ma une semaine sax instruction mën na ci jeex. Parce que procureur mën nay wër rapidement, mu gis li mu doon wër, mu joxe digal ñu àtte la. Mën na ko def ci un mois, mais nee na ma 6 mois bi boo ko dee dégg mooy foofu lay mooy du ko romb. Waaye mën na faa bañ a àgg, mën na faa àgg. Parce que kii seet li muy seet, saa yi ko gisee rek mën nañ la àtte. Peut-être mën na faa àgg, mën na faa bañ a àgg. Parce que am na ñun yóbbu ay instruction te defuñu 6 mois. Am na ñun fi yóbbu instruction it et puis romb nañ 6 mois.
Waaw.
Waaw.
Bada 9 mois la def te si te instruction la demoon.
Non, moom kay 6 mois, 6 mois moom. Gars yi wax nii rek, mais am na ñu dem am na ñuy dem instruction ci lu ëpp loolu. Waaw, am na ñu dem instruction.
C'est-à-dire que prérogative bu juge bi dañ koo may ne ko fii ak 6 mois yi yow ci nga am, maanaam mooy délai bi nga xamante ne bi ci lañ la may nga def sa enquête.
Waaw kay.
Ci 6 mois yi. Maanaam bu 6 mois yi jeexee te enquête bi jeexul, mais nag am nga droit renouveler ko.
Mais man waaw, man am nga droit renouveler ko, mais doo ko renouveler waat. Mais ci biir 6 mois yooyu noonu mën ngaa tegaat yeneen inculpation ci kawam waat encore. Mu nekkaat beneen deuxième mandat dépôt. Par exemple tey Badara mën nañoo dem ba ne tëb na 4 mois, 3 mois, nga gis beneen accusé, beneen chef d'accusation waat ci kawam boo xam ne ni boobu tamit dañ koy defaat instruction, mu war a demaat mu pendant 6 mois encore bu la neexee. Parce que tey kaawu Abdou Nguer ngay jël. Abdou Nguer, xam nga dafa am ñaari dossier fi ne nii. Première bi ñu ko njëkk a bi ñu ko jàppe woon, dañoo dem ba ci biir mu amaat beneen mandat dépôt. Te ñaari mandat dépôt yëpp bu dee instruction mën na dem 6 mois.
Ngom seeti nga Abdou Nguer?
Seeti naa ko, waaw. Seeti naa ko.
D'accord. Alors ñu dellusiwaat ci en direct ci nga xamante ne bi mooy Ngone Diabo, waxtaan ak moom par rapport ak Badara Gadiaga. C'est vrai que am na extrait yoo xamante ne bi mu ngi viral ci TikTok bi, mi ngi fépp. Donc sa camarade de classe Badara Gadiaga, xam naa ne dégg nga ci lu ne. Man j'ai vu des commentaires sax ñu naan kii yàq na monsieur Makalou, yàq am na sax ñu ne ma monsieur Makalou ndeysaan gaañu na.
Ah bon.
Ah.
Am na Am na Am na ko bind ci commentaire yi, xaw ma ndax dëgg.
Loolu de yëguma ko. Monsieur Makalu daa gaañ. Ay waay.
Bon, commentaire nag, commentaire u TikTok moom kenn xamul, parce que nit ñi dañuy xëy rek di bind ko ay commentaire. Am na ñoo xamante ne Xamante ne bi ñu ngi wax madame Thiané, mais bon.
Badara moom ñoo bokkoon classe moom. Ah, madame madame Thiané.
C'est juste que Maanaam dafa fekk ne Ngoné, li nga wax, ñu bëri damay gis ñu suba ni ndeysaan école boobu laa jànge, kii ñi muy wax xam naa leen.
Bokkoon classe. Imam Abdou Ndiaye un Cerf-Volant.
Cerf-Volant.
Bëri bëri na ci sax après.
Loolu.
École
Ma ne ko am na ku ma interpellé, mu ne ma femme bi nga toogal, mu ne fan la, mu ne école Badara bi doon jànge, ma ne ko Cerf-Volant rek ma xàq daal.
Non, loolu
Cerf-Volant, mais après nag xam nga Badara. Xam naa nga man Tubaarkàlla.
Loolu dafa viral. Dafa viral ci TikTok bi.
Non,
Ku ne la ko reetaan.
Xam nga gis ko ne maag Badara bokkoon classe moo yombul, te turu école boobu nag ñu bëri di xam, ñi dëkk foofu rek ñoo xam.
Waaw, ñi dëkk Grand Dakar ñoo xam Cerf-Volant.
Waaw, siiwul. Siiwul quoi.
Ñi dëkk Grand Dakar, ñun waa Grand Dakar, ñaar tali, benn tali ba jàpp HLM, ñun ñooy jàngee Cerf-Volant, Imam Abdou Ndiaye 1, Imam Abdou Ndiaye 2, Cerf-Volant 3. Loolu la, 1 ak 2 ak 3 moo fa am. Macha Allah, loolu moom ñu bëri sax def na leen ay ree yu bëri, ñu naan ko.
Non, dafa xoromu de.
Ngoné ak Badara ñoo bokkoon.
Non, surtout li nga ne 102 élèves, ñoom ñëpp koo ci dajal day jaay glace, ñi di jaay caaf.
jaay Ñun ñëpp a yem.
Ñun ñëpp a yem.
Ñi ma jot a xam daal, xale raw ci mag, mag raw ci xale, góor raw ci jigéen, jigéen raw ci ñun ñëpp.
Non, baax boo dee la waat keroog damaa ree ba sonn noonu.
Ñun ñëpp a maase daal, gisuma kenn, ñun ñëpp ku ci raw. Néew ma nag école ba ña fa ña, parce que Fatou Abdou Ndiaye mii.
Classe Waaw, classe
moom sama tante Mati Kay te ñoo bokkoon classe, te Fatou Abdou Ndiaye.
Moom Non, moom classe Yow classe bi nga wax.
ku ne xam ne ne tekki na dara ci réew mi. Man sama classe, waxuma la école ba. École boobu jamono jooju directeur bi moo nekkoon monsieur Sy, baax loolu, am maanaa, am personnalité. Man te ña ma bokkaloon classe laa wax. Badara Gadiaga, ñun ñoom son yubu ak Pin Jara, ñeneen ak ñeneen ñu bari du ma fi nekk sax di lim. Ñun ñu bokkoon classe, man ak Amath mi toog ci ma seetaan chaque jour, damay seetaan ñun ñëpp. Ah, nii lañ mujjee.
Moo tax ma xam ne sa camarade de classe la, alaa kulli haal kaso doog ko yéene, mais bon, façon nit la boo xamante ne bii xalaatoon nga quand même duggam kaso, parce que wax ji rëyoon na.
Ah waaw, xalaatoon naa duggam kaso, parce que xam nga tey jii politique mooy dugal nit ci peut-être ci dara, wala jël li nga xam ne mooy paar mooy jëlal nit ki ci dara. Comme man mi, macha Allah, Yàlla def na sama jàng soriwul, waaye xuus naa ba mën a toog tubaarkàlla ci plateau yi di def sama chronique, di def sama voyance. Te wàllum seet sax am na loo xam ne y a 2 mois de cela dama cee waxoon, parce que dama demoon ba gis ko ci arrestation ki nga xam ne moom mooy Abdou Nguer. Waxoon naa ne Badara Gadiaga na maytu boppam, bu maytul boppam dina dugg kaso, parce que gëjoon naa ko gis. Ñun ñëpp ñoo bokk dëkk Grand Dakar, wax dëgg Yàlla, mais gëj naa koo gis depuis xale. Peut-être moom tamit bu ma gisee mën na ma xàmmee, mën na ma bañ a xàmmee. Waaye classe moom ñun ñoo ko bokkoon. Waaye nag nekkul loo xam ne nit koo xam ne dañ ko yéene wala dara, yéene ñu ko kenn, yéenewul kenn kaso. Mais boo toogee Badara Gadiaga dégg wax ju ñaaw yi nga xam ne moom la jël teg ko ci Ousmane Sonko, lu nekk waroon na ko cee mën a xaar. Te bu maytul tamit lii dal Abdou Nguer moo koy dal rek, day ñëw toog rek yeneen dossier ak yeneen dossier di ko fa fekk. Nit ki nag doo soxor, doo iñaan, parce que bu doon farfarloo ñoo bokk benn dëkk, ñoo bokk Grand Dakar, juddandoo, yarandoo, bokk classe nag tubaarkàlla ba fi ñu yem nii. May matu balaa waa école ba naa ma yaa ngi yàq. Waaw, waa école ba xam naa bu yàggee ca Cerf-Volant may wóor ak maanaam jot ñaawoog man. Waaye daal lu ci mënta xam daal, classe boobu ñu bokkoon, ah, ñun ñëpp a yem. Gis ma fa kenn ku raw kenn, gis ma fa kenn ku raw kenn. Waaye Badara Gadiaga daal, wax dëgg Yàlla, dañ koy ñaanal Yàlla na ko Yàlla suñu borom génnee ko ci xat-xat yi.
Amiin, amiin waay.
Waaye nag nit yi nag di toog nag di saaga ay kilifa, di xas ay kilifa. Boo xoolee keroog ni Badara ñëwee ci buntu cyber, yow boo ko xoolee sax da nga naan kii politicien la wala lan la. Waaye chroniqueur dong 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 nga bëgg cee toog heure boo jàkkaarloog Amadou Ba di ko xas nit ñi, di wax président Sonko lu ñaaw lu ne nga jël ko teg ko ci kawam, dafa nekk loo xam ne saa ses dafa ëpp. Ousmane Sonko kilifa la. Yow boo jàkkaarloo ki nga xam ne moom nga jàkkaarloo muy Amadou Ba, Amadou Ba bu la tuddalee sa BFM xas ko, moom moo la xas kay, waxanteelu ko ak moom. Mais nga jël Amadou Ba jubali ji ba ci Ousmane Sonko, mu toog mel ne Ousmane Sonko amul ndey, amul baay, amul ay mbokk, nga tim Ousmane Sonko wax bu ñaaw bu salte bu ne nga jël ko teg ko ci deram. Ñu demaat nag gëstuwaat xool, ma waxoon naa ko, bu maytul nag lii dal kii mii tubaarkàlla macha Allah, nu mu tuddati, Abdou Nguer moo koy dal. Mën na fa toog ñu koy génneel yeneen dossier di ko jox, parce que tey bu ñu demee tey ba gis loo xam ne la ay transaction ci moom 9 millions, xam nga tey juge bu demee wala ba ñu wax ne gis nañ nangam ci téléphone am loo xam ne dañ ciy ubbi ay enquête, kon xëy nañu Xam nañu wala xam nañu fan la xaalis bi jógee ak ñam moo ko jox. Te bëri na fi de ay chroniqueurs ñoo xam ne ñu bari tey ñi ngi toog ci plateau yii, te opposition yi ñoo leen fayal seen loyer, opposition bi ñoo leen jox ay xaalis di leen fay, ñuy toog ci gouvernement bi di leen xas ak di leen saaga.
Dëgg la de.
Te dafa bëri. Sonko waxoon na ko, te Sonko fo phénomène la. Lépp lu mu wax rek, yaakaar naa ne réew mi ñëpp dañ ciy teg seen bët. Kon loolu tey moo dellu soit. Bu ñu demee tey ba ñu gis la, donte yaa mën a yem, amoo un xëy bay am demi ngont, plateau yi daal ngay wër toog di wax. Bu ñu demee tamit ba gis yenn somme yii ci yow, loo xam ne tamit buñ ko xoolee xam ne ne liggéeyoo ko, xëyoo ko, gontoo ko, 9 millions nag ku ne xam ne du ay caaxaan. Bu ñu demee ba gëstu ko, ba xool ba xoolaat, te bu maytul tamit yeneen dossier wala yeneen ak yeneen, Bamba dina ko fa fekkaat rek, kenn yéenew ko dara, ndax sama ex collègue la woon, waaye Yàlla na ko Yàlla suñu borom defal jàmm.
Voilà.
Dëgg Yàlla.
Alors merci beaucoup, mi ngi noonu. On va parler d'autre chose, mooy la convocation de Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi.
Hop la.
Man xaw ma lan la def ba ñu convoqué ko. En tout cas def na benn vidéo di wax ci convocation devant le procureur. Dañu koy déglu, dellusiwaat Dominique.
Nga dama Fouta tey nga noppi, noppiwuma. Luy ndey di bàyyi may noppi. Au nom de quoi may noppi? Pour lan may noppi? Man damay lagal, man damay buqat, man damay àll fint wala damay bëdë pëdë wala damay nax sa xandal. Man ma bokk ci réew mi, juddoo ci réew mi, yarew ci réew mi, màggee ci réew mi.